Maa ngi lay
Maaleykum salaam.
Ginnaaw ba ma la nuyoo, bëggoon naa xam tey nga leeral ñu ci sëñ Moustapha ak kan mooy sëñ Moustapha, yow mi nga xamante ne naataangoom la.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay fay baax a baax. Waaw, di leen fay yéen ñëpp, yéen nekk salle bi yëpp, ñu ngi leen fay baax a baax a baax. Sëñ Moustapha daal nit ku baax la moom, wax dëgg Yàlla, sama sëriñ la, sama xarit, sama lépp, sama wóllëre la. Waaw, boo xëyee ba léegi réccu ma ko, ndax sama yaay moo boole nag moom. Waaw, fii la toogal ci salle bi, sama mag bu jigéen ak sama mag bu góor, mu boole ñu. Suur bi mu ñu boolee ci suba ga la nelaw sama yaay. Suur boobu ñun ñëpp ñëw, famille bi yëpp ñëw ci salle bi, mu dénk ñu ko, sama mag bu góor ak sama mag bu jigéen yëpp. Man nag maa ci gën a nekk xale, waaye sama waxi yaay laa déglu.
Waaw, sa waxi yaay nga déglu, muy lu am solo. Sa yaay dénk la ko, asamaan set, sa yaay wàññeeku. Xëy na dafa am lu mu gisoon ba yaakaar bi mu amoon, yal na ko Yàlla mottali ci sa diggante ak sëñ Moustapha. Mais bëggoon nañoo xam kan mooy sëñ Moustapha, nga leeral ñu ci tuuti.
Sëñ Moustapha moom, buñ koy wax duñ fi jóge. Sëñ Moustapha rek, bu ñu wax lu mel duñ fi jóge. Waaw, nit ku baax la, nit ku oyof. Waaw, kéemaanu Yàlla daal la sëñ Moustapha moom, xam naa si loolu moom wàlliw la.
Waaw, loolu am na solo, macha Allah.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waa, tur bi ak sant.
Bada Diop.
Waaw, Bada Diop, tey dañ la fekk fii tey kër seex bi, te dégg naa tamit seex bi tudde nga ko doom, kon loolu am solo la. Léegi bëggoon nañ nga leeral ñu kan mooy sëñ bi ak lan nga xam ci sëñ bi.
Dëgg la, waaye ginnaaw sa sëñ bi moom, mën naa ne ba ma ko xamee yàggul moom de, mais ba ma rëccu ma moom lu ma ko xamee, parce que xam ko moo la ku ma boole ak moom, xam ay qualité am, xam jikkoom, xam ko mu nekk nit ku baax, moo tax bu jëm ba Yàlla def ma xamante ak moom, te rëccu ma lu may xamante ak moom. Wax dëgg fa Yàlla, moo tax bu am yéene baax si ñëpp, gis mu ñuy jàppale, du ñu taxaw, dañu wax ci lépp daal. Moo tax Yàlla xiir ñu tey ñu kii tuddee ko doom, si sant Yàlla bu baax nag, waaw.
Waaw, loolu am na solo, macha Allah, am na solo.